Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Asalaamaaleykum. Ah, président. Ça va? Na ngeen def?
Sant bu baax.
Ça va?
Merci beaucoup. Leen di nuyu, di leen di ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq. Di wax ne ñu ngi jéggalu ndax teel a yeewu bi ngeen teel a yeewu ñëw di recevoir suñu ministre tutelle nga xamante ne moom la fi Yàlla teg, jox ko ndombal tànk boo xamante ne ñun ñëpp dañu wékku ci ginnaawam. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay dalal, jox ne sois les bienvenus si le département de Rufisque. Waaye di ñëw si monsieur le ministre. Monsieur le ministre, ñu ngi lay sant la gërëm. Man mii li ma doon def nii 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 ba département bi jox ma bopp, ba Sénégal jox ma bopp, man dama ko ci fekk. Muy secret boo xam ne daf koy nëbb moom.
Ah.
Waaw, day defar mboq, day defar dugub, te ñu bëri xamuñu ko, dañ defe ne cabinet am la yor rek di kii, mais artisan la avant cabinet bi, avant leen artisan la, parce que yéen ñi am na ñoo ne maa leen def artisan.
Dëgg la.
Bokk lax liggéey bi muy liggéey, di ko liggéey, di ko defee loxoom. Dañ ne képp ku yor métier di ko def sa loxo rek artisan la. Mais am na ñu mu ump. Mooleur bi sax artisan la. Jaaykatu café bi di ko defar café Touba di ko toog artisan la. Moo tax ñu bëri xamuñu. Man du ma seedeel kenn lu mu def. Ko ump bi man bi njëkkee toog échanger, dafa daw kota ma ne ma xaalis sama seex nga.
Ndeysaan, da ngeen a nuroo.
Wallaahi.
Da ngeen a nuroo, yaa ministre bi, da ngeen a nuroo.
Mu ne ma xaali sama seex nga. Kon tey bu ñu bokkee chemin bi ñu ko njëkkee fal, dama ko envoyé message. Lépp lu réseau des artisans mas a def mu ngi ci téléphone am. Kon dañ bokk chemin, bokk yoon.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Artisan Rufisque yi, ñu ngi leen di nuyu. Su ma leen nuyoo, jaarale ko ci seen président muy Xaali Ngom, ku am jom, ku nangu liggéey, ku jege askanam. Olof dafa ne ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi. Suñ ko gàttalee, mooy ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci nit ñi. Te taxawaayam, pas-pasam, engagement ci jigéen ñi mooy wane ne kon kii am na njariñ ci askanam. Artisanat dafa am importance, ndaxte 10 kër yoo gis ci biir Sénégal, ñett yi wala ñeent yi ci li gën a néew, artisan moo ko yor di ko mu fay dundee. Kon su ñuy wax Sénégal, artisanat daf ci am importance, parce que nit ki tam may ko jën, jàngal ko nu muy nappe moo ko gën. Soo leen amee tey encadrement, formation, su formation yi weesoo, yéen ci li ngeen di liggéey da ngeen di war a bàyyi tuuti ci seen gafaga loo xamante ne da ngeen ci mën a investir, ndax investissement boobu mooy tax ngeen ku fi ñëw ren, su ñëwaatee déwén fekk ngeen am jéego boo leen teg. Waaye soo leen amee lépp, ngeen am lekk lépp, suñu dellu siwaatee doon leen fekkaat fa ngeen newoon ngeen di fekk, suñ deful ndànk sax ngeen deltu ginnaaw. Kon gën leen a góorgóorlu ci li mu leen di accompagner, ngeen def investissement. Wàññi leen nag, jigéen ñi bëgg nañ ko trop, xew yi ak yi nga xamante ne du farata, boole lépp def ko ci investissement, ndaxte lenn moo nekk: su dëkk bi lakkee, góor ñi jàmbaar lañ de, waaye bés bu dëkk bi lakkee, doom su jaaxlee amul ku muy dem, dafa naan yaay añ añuma, waaye papa añuma, doo ko dégg fenn. Kon jigéen ñi nga xamante ne su dëkk bi jaxasee, yëf yi metti, ci ñoom la ñuy mujj, dañoo war a gën a góorgóorlu Gën a takk seen sër. Machine yi na sunu artisan yi nañ leen ko wan, ñu door commencé di ko defar, ndax looy jéegaane ji bés duñ ko soxla, borom gën la kaa soxla. Kon nañ ko defaral suñu bopp ba duñ ko jéegaane fenn, suñu doom di ko liggéey, alal bi des ci biir Sénégal. Loolu laa bëgg, incha Allah, ñu doxale ko te nga accompagner ci say jeunes artisan yi ne fii Rufisque ak ci biir Bargny. Ñooñu tamit ñu nga xamante ne dañ ci góorgóorlu ba liggéey machine yi yëpp dootuñu ko jéegaane ji fenn, ndax suñuy artisan ñoo ko nar a defar. Artisan Rufisque ñoo ciy jiitu defar ko ba suñ continuer ñu mën ko di ko jaay ji ci yeneen région yi. Te su doxee ba dox, incha Allah, muy dem ba ñu koy jaay ci yeneen dëkk, di ko yóbbu ci Mali, di ko yóbbu Burkina, Côte d'Ivoire, et cetera. C'est possible. Leen wax tamit ne si li ngeen di liggéey, jigéen ñi dañu gën a góorgóorlu pour fini li nga xamante ne mooy hygiène bi, cet gi, ñu gën ci jàpp, parce que ci transformation bi cet gi daf ci am solo. Ngeen gën a jàpp ci cet gi, gën a jàpp tamit ci nga li nga xamante ne mooy circuit de distribution bi, nan la ñuy def ba jaay ko ba mu jot. Te liñ koy defee nag, dafay fekk ñun suñu bopp nañu gëm li ñuy defar. Loolu la ñuy wax consommer local. Consommer local boobu dafa am yitte, dafa am importance. Saa yoo consommer local, yaa ngi defar sa dëkk, te kuy defar sa dëkk yaa ngi dooleel sa askan, te kuy dooleel sa askan ci diine la bokk, ndaxte bëgg sa réew bokk na ci li nga xamante ne ci bëgg sa bopp, bëgg sa réew, loo xamante ne ci gëm Yàlla ci la bokk. Kon gën leen a góorgóorlu ci consommer local bi, muy ci tissu yi ak suñu tailleur yi, ndax gis nañu seen xarañte ak seen taxawaay ak li ma gis ñu wane ko léegi, macha Allah, mu rafet. Kon wax dëgg dëgg dëgg, ku mën am taxawaay bu mel noonu, soo leen ci jàppee tuuti rek mu dem. Te nuñ ciy jàppee mooy la ñuy defar, ñun ñoo ci war a njëkk jënd, ñoo ci gën a war a taxaw ba fu ñuy dem suñ la nee nii rafet na, nga ne ko sama dëkk laa ko defaree. Loolu yokk ndam la te yokk taar la, te loolu tamit day wane ne gëm ngeen seen bopp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.